Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare bu baax. Di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba wu matale ko te ñu ànd ko ak moom. Ñu am nag tawféexi jataayoog Serigne Cheikh Bassirou Mbacké Ibnu Serigne Abdoul Khader yor kàddoom. Jublu gi nag mooy, xam ngeen ne àllarba ji nga xamante ni mooy war a doon benn fan wala ñaari fan ci weeru tamxarit atum 1443 ci ati gàddaay gi, war a dëppoog incha Allah 11 fan ci weeru août 2021, Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa joxe ndigalul njàngum xasida mu yaatu, di bis bu ñu jagleel xasida yi Serigne Touba yi, mu dale ci jumaa ji ak li ko wër ba ci mboolem penc yi nga xam ne yëpp moo nekk ci dëkk bu tedd bii di Touba. Ni mu ko baaxoo defee rek, lépp ngir dellu ci suñu boroom ak ñaan ak fàttaliku li nga xamante ne mooy ndigalu Serigne Touba. Loolu waral ñu teew fii ak Serigne Cheikh Bassirou Mbacké Ibnu Serigne Abdou Khadre, mu am kàddu yoo xamante ni dana ko yëkkati jëm ci bokki taalibe yëpp ak fu ñu mën a nekk ci ndigal loolee nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides.
Bismillahi rahmaan, alhamdulillahi rabbil alamin. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, alaalamu islaami yi bépp, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, al xalifatul aam li tariqatil muridiyya, xafidahu llahu taala wa raahu wa ayyadahu wa saada min nasrihi. Di nuyu bokk jullit yëpp, ñu bokk lislaam bi, di nuyu bokk taalibe murid yi nga xam ne ñoom la sañ a digal sañ leen a tere, ni ko kilifa bu jëkkee daa waxee, rawat na Cheikh Saliou Mbacké. Di woote rek ci woote kàddu yu gàtt ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko ndigal daaira Hizbut Tarqiyyah, teg lépp loo xam ne jëm na ci wàllu organisation ci njàng mi nga xam ne sëriñ bi sant na santaane na ko, muy bis bi jëkk ci at mi incha Allah bu àndee dogalu Yàlla. Wax ne ab yëg-yëg la diggam ak boromam, ab yëg-yëg la diggam ak Sëriñ Tuubaa. Loolu nag kon ab taalibe moom lay wartee fa mooy bu ndigalu sëriñ bi duggee rek mu bañ mu dëgmal ko rek ngir xam ne loolu mooy li koy jëriñ. Wa ma huwa shalabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma qadrahu. Kon loolu mooy lii rek nga xam ne sant na ko ñëpp, mboolem ñi nga xam ne ñoo yëngutu ci wàllu xaside yi, ngir ngeen xam ne ci bi Tabaski des 3 fan. Altine ji nga xam ne ci la ko sëriñ bi jàpp, ñu jàng ci alxuraan ci jumaa ji ak ci jàkk yëpp ni mu ko santaane woon, ñu def ko ci mboolem foo xam ne ab jullit nga fa, rawatina foo xam ne taalibu sëriñ Tuubaa nga fa. Yëg-yëg boobu noonu la amaat ngir seet digliwaat bis bii, wax ne ak yëg-yëg la ak teewlu suñ diggee sëriñ bi Sëriñ Tuubaa. Kon nag loolu la sëriñ bi daa wax jëwriñ Cheikh Ibrahima Fati dalaa def bu noppee bu ko nee fas leen ci, fas leen ci, du ngeen bëgg ñu ne ko Mbàkke nañ bàyyi nga fasal ñu, ndax ñun bu ñu fasee dana am lu ñu fàtte te yow sax fas day gën a mat. Kon ñun li ñu ci war rek mooy jëfe ndigal li te bàyyi ko moom mu fasal boppam, te xam ne bu fasee rek ñëpp dañ tàbbi ci biir. Kon noonu moo ko santaane rek, fas yéene ñëpp ni mu ko diglee. Xam naa ñoom danañ ko gën a leeralaat ci penc yi nga xam ne fépp foo xam ne penc nga fa ñu yaatal ko fa, waaye rawatina ci pencum jumaa ji ak li ko wër. Loolu noonu la ko sëriñ bi santaane, te wax na ma it ne gëm na ne bu ñu ko defee itam dana indi jàmm, moo ko wax ci làmmiñam, dana indi jàmm ci àdduna si, dana indi jàmm ci réew mi. Tawat ji it suñ borom danañu ko saafaral. Màggalu Tuubaa gi ñu dëgmal itam Yàlla mën nañu caa yóbbu ci jàmm, ñu génn ci ak jàmm, te lañ cee séentu ak lañ cee ragal bañ lañ cee séentu ñu am ko ca, te lañ cee ragal ñu bañ ko ci am. Loolu moo ko wax ci làmmiñam. Kon nag lu weesu rek fas yéene ci soññ ñëpp rek ñoo xam ne ndigalu sëriñ bi la, Te sëriñ moom ndigalam ci lañuy jëriñoo. Kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Xam ngeen ne kuréel xasida yi kenn mënu ko tudd te tuddoo Sëriñ Hamsatu Sëriñ Souhaïbou, ndax yitte jëm ci am ak taxawaayam bi. Ñu di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la soobu di ko liggéeyal. Yàlla na ko ci gën a gàttanu, gën ko ci defal ndam, defal na ko ci ndam ba noppi sax, waaye Yàlla na yàgg, yàgg ko taxaw, yàgg ko ànd ak ñoom, yàgg ko ànd ak mboolem kuréel xasida yëpp. Yéen ñi mu ko teg ci seen loxo itam, ngeen xam ne Serigne Touba moom saa su la santee dara rek ndam laa nga ci wet ga, ndax bu la ko santee rek moom ndam la ñuy ànd. Ndax waxoon na ko ci làmmiñam ne xam ngeen nu may xamee li ma leen digal ba xam def ngeen ko déet. Ñu ne ko déet Mbàkke, mu ne waxtu ma santee nit lëf dee am lu jóg ànd ak moom, bu jëfee ndigalam mu dëkk ak moom. Mu ne bu jëfewu ndigal nag day dellu si waat dama xamal ne dem naa waaye amu fu ma ne. Kon nañ xam ne luñ ci jëf rek pay ga ci loxo sëñ bi la ne, te dana àgg ci jëf, dana àgg pay ga, dana àgg ci tuyaaba ji, dana àgg ci jëmmi ko ko jëf. Kon nag ngir bañ a guddal, ndax comme ab woote rek la, ñu àgg ñaan ñu àgg ci ak jàmm te day ceeg tawféex te def ko ni ko sëriñ bi bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.